Léegi nag xob bi, wax naa la insuffisance cardiaque li muy def. Ci contraction système diastolique bi, dafay dimbali muscle cœur bi ñu mën di ko def. Nga xam ne ñi am insuffisance cardiaque, nga gis seen tànk yi, seen kii yi di neewi.
Neewi.
Même deret juy jaar ci veine bi dafay appauvri d'oxygène, maanaam du am oxygène O2 bu doy pour nit ki mën a noyyi noyyi normal. Bu ko defee lii itam dafay tax deret ji mën a am loolu, mais itam muscle cœur gi gën a mën a liggéey. Nga gis bu koy ñi ma koy jox, seen tànk dañu commencé wàcc.
Wàcc.
Mais dafa laaj nag moom itam composition bu baax ak dosage bu baax.
Pour ñu ko xam.
Maa ngi wax bëri na ay kilifa, ay sëriñ yu ma woo di ma laaj. Maa ngi ciy dimbali ñenn ñi. Ne la nii ngay defee, nii ngay defee, waaye ñiy laaj sax ñoo tane, ndax ñoom dina tax ñu xam. Waaye nag ñàkk laaj ba jël garab lor ci nit mooy nekk bu boobaa danger bi ñuy bañ.
Tout à fait.
Ndax ñun dañu bëgg nit ñi jariñu te bañ a loru. Léegi nag soo jëlee xob mi, nga boole ko ak reen wi.
Ah, ñoom ñaar itam am na lu ñuy def.
Ah waaw, waaye nag ñi muy def, dinaa la ko dafa xoromu. Jigéen bu pata, xam nga pata?
Pata, bien sûr.
Boo xam ne dafa am yaram lool. Ba yaram bi ëpp, parce que yaram bu bëri Sénégal dañ ko bëgg.
Baaxul.
Baaxul, cholestérol bëri, problème mu cardiaque, problème mu tension, problème mu diabète, parce que graisse biy nekk ci deret ji. Deret ji day dem ba day niin.
Day niin.
Parce que nit lu ëpp ci moom rek def ko feebar. Nit dafa war a digg doomu. Ñun nag suñu jigéen ñi, fa tabaarakallaahu, balaa ñuy kontaan.
Am jël poids.
Jël poids. Te poids boobu da leen di lor. Léegi nag ki am poids ba mu jaaxal ko, moom reen xas mi, xob yi ak reen wi, reenu si déem déem.
Waaw.
Nga boole leen. Moom déem muy Ziziphus Mauritania, waxoon naa la tur nom scientifique.
Non, non, pas encore.
Tey dañoo ndax dañu guddee.
Dañu guddee.
Waaye Ziziphus Mauritania la, xeetu Ziziphus yi dañ bari de.
Limaza Mauritania?
Maanaam dafa gën a feeñ, mais nag am na Ziziphus lotus, am na yeneen, am na 50 xeeti Ziziphus yu bokkul.
Ah oui.
Waaye garab gi sax ci Asie la jógee, ca boori Japon.
Moom mii si de.
Waaw, waaye nag jóge na Afrique de l'Est. Ñun suñu façon Ziziphus bi, suñuy doom ak doomu ñële am na uute. Waaye yëpp rek xeetu siddéem la.
Wuute na.
Waaw, moo ngi bokk ci famille bu ñu naan Rhamnacées. Bis dinaa la wax famille Fabacées, Rhamnacées, li tax ñu nekk ay famille, nekk ay genre te wuute, waxoon naa la ko.
Dëgg la.
Waaye li ma gën a intéressé mooy garab gi dafa bokk ci garab yu ma bëgg.
Dëgg la.
Yu ma nopp. Garab gi dama ko bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
parce que moom ak yeneen dafay garab yoo xam ne seeni composition, maanaam ni Yàlla defee ngay boole xob yeeg reen bi, mu lay jox yeneen effet, yeneen principe actif. Dafa rafet. C'est de l'art. Léegi nag soo boolee Xob yee reen bi, mais baax na.
xob yi ak reen bi.
Gis nga rew, xam nga rew?
Rew.
Jigéen xam dañu am rew.
Xam naa rew bu baax.
Rew, graisse yi ñooy nekk ci côté cellule yoo xam ne fa tabarakallah. Loolu tam pour gàttal ko, ndax dama bëgg dugg ci xob bi. Xob bi dafa bëri njëriñ te laalagu ba ko. Dafay faj rew, da koy dindi.
Muy xob yi ak reen bi.
Xob yi ak reen bi.
Ok.
Moom boole naan. Waaye itam di nga ko def poudre, maase woo ko, c'est très important.
D'accord.
Mu nga def karité, def ko sa yaram. Massage, bàyyi ko noonu, karité bi xaw a tàng, da ngay gis boo demee quelques jours rew yi tàmbale. Te rew xam nga day nekk ci côté biir fi nga xam day am graisse ci fes yi, ci loxo yi ak yooyu. Bu dee jigéen ñi nga xam ne dañuy utiliser ndeysaan ay diw sax, bu ko defee dafay xaw a ñaaw tuuti.
Dëgg la.
Bu ko defee itam xeesal tam baaxul. Dinaa jox garab yoo xam ne bu ñu si tolloo, kuy xeesal te bëgg ko bàyyi, booy naan garab ga, kooku moom dama koy joxe, du ma ci nëbb dara, ba que nit ki dina mën a bàyyi, parce que dama bokk ci ñuy xeex xeesal. Bu ko defee du am problème.
D'accord.
Donc léegi nag ñu ñëw ci xob bi kese.
Xob bi kese.
Comme
Yaa ngi wax sànq ay vitamine B1, yaa ngi wax vitamine ay magnésium, yaa ngi wax ay
Potassium, lépp am na ko, manganèse, Magnésium, calcium, am na lépp.
Riche.
Garab bi garab bu riche la.
Ah ouais.
Ñëwaguma ci doom bi sax, xëy na mu xaj fi ci ñam bi. Di nga yàgg nga lekk déem.
Si dem, bien sûr.
Waaw, bu la neexee sax nga def ko xeetu naq.
Waaw.
Ah, def ko doom yooyu, man fu ma ko gis rek suusal.
Suusalu déem.
Waaw, suusalu déem dara gënu ko. Waaye nag dama bëgg ñu ñëw ci xob Xob bi dafa am acide hyaluronique.
Xob bi, waaw. Hyaluronique.
Acide la boo xam ni dafa baax ci jigéen, ci der, ci rhumatisme. Baax na ci yeneen, mais dinaa ñëw ci ñett yooyu. Ni mu baaxee si jigéen, xam nga jigéen, kanamu jigéen, tissu bi, kanam bi. Jigéen dafa am kanamam dafa war di hydraté, di tooy, di mouillé. Acide hyaluronique bi dafa am ci kanamu jigéen. Donc Mooy tax jigéen ki di mouiller, di am di hydraté. Léegi nag acide hyaluronique boobu, su ko jigéen ki di utiliser, daf koy yóbbu ci mu gën a am acide bi, taux bi gën a yéeg. Kon muy gën a lubrifier, di gën a tooy, di gën a yëg bànneexu sëy, du am frigidité, contraire frigidité. Parce que jigéen ñi nga xam dañuy wow, seen sëy du neex, duñu yëg bànneex. Mais baax na surtout ci ñi nga xam dañu am ménopause wala préménopause, parce que jigéen boo amee ménopause wala préménopause, acide hyaluronique bi nekk ci vagin bi, nga baal ma, ak ci kanamam, taux bi liñ ci soxla woon day tàmbale wàññeeku. Bu ko defee, lu war a tooyal bu wàññeekoo day tàmbale di wow.
Waaw, tout à fait.
Lu war a lubrifier ndax mu xaw a mel na mu war a mel, loolu itam bu yàggee mu wàññeeku. Bu ko defee nag, ku jigéen ki tàmbale am problème mu buy sëy, surtout ñooñu daf leen def gêne, daf leen stress, parce que nañu menoon menatuñ ko. Xobu sump nag dara gënu ko ci.
Xobu siddéem.
Xobu siddéem. Barakallahu fiik, guddi gi la. Xobu siddéem muy Ziziphus Mauritania. Bu fekkee ni ku jigéen kaa ngi koy utiliser ci ay dose yoo xam ne dose yu normal la, da ngay gis mu commencé hydraté normal, di muyee comme xale yi 15 at.
Baxal naan wala?
Waa, am ay infusion nga koy def, des thé. Moom am na yeneen xeetu xob yoo xam ne soo ko boolee, surtout moom nag, dafay tax jigéen ki di muyee bu baax a baax. Su nekkee ménopause itam, bouffée de chaleur yi muy am ak yenn coono yi, yenn naqari deret yi, mu commencé wàññeeku. Garab gu baax la ndax dafa am acide hyaluronique, acide bu am solo la, mais itam anti âge la. Mouhamadou Mansour, bon, nekk goo mag, mais xëy na bëggoo màgget, bëggoo mag sa yaram di ras. Garab bi itam dafay tax peau nit ki anti âge, daf lay jox toujours nga nekkaat ndaw. Soo koy utiliser doo gaaw màgget.
Xobi siddéem.
Xobi siddéem, parce que nit lii tax muy màgget mooy acide hyaluronique bi nga xam dafa nekk ci peau bi te réservoir bu mag la ci. Su fekkee nit moo ngi màgget, dafay wàññeeku. Yaram bi, xam nga yaramu nit dafa élastique. Bu ko defee nag mu commencé bàyyeeku, mu ngi mel ne élastique buy bàyyeeku.
Buy bàyyeeku.
Yaram bi commencé ras, commencé dëgër, du dund. Léegi nag même màgget bu koy utiliser ak def ko boole kak karité, dëbb ko di ko diwoo, yaram bi dafay ñëwaat mu mel ni xale bu bees.
Mu jël Xobi siddéem def ko sunguf.
Waaw, gis nga, dinaa la wax leen, boo jëloon dax, xam nga dax?
Bu baax.
Nga boole kak lii ci ab mag, maanaam tey gone gu jigéen gu am 20 at, ñu may ko màgget, mu bëgg màgget gi nekkaat ndaw. Noonu laa la ko mën a waxee. Day jël këf gi, boole ko ak dax. Kii nii daf koy tooyal, daf koy def sunguf, tooyal ko tuuti ndox. Mel ni lu ko wama nu ñuy araw ni ñuy def.
Waaw, bati ko.
Ah, bati ko. Ah, kaas ko noonu. Ba mu xaw a tooy. Mu jë boole kaak nag këf googu nga xam ni moom mooy dax bi. Di ko diw nag màggetam ba. Waaw, noonu laa ko mën a
Ba sëñ bi, est-ce que duñ koy yemale foofu? Parce que xam naa ni si démb bi ak xobam yi moom.
Bu ko defee Waaw, day tax te gone gu am màgget.
anti màgget. Tubarkalla.
Xam nga léeg-léeg nga gis gone yoo xam dañ leen may màgget.
Waaw.
Yaram bi tàmbale ras ak yooyu, nañ ma baal nag, damay jàngale rek.
Wallaay dëgg la.
Waaw, léeg-léeg nag damay xoromu tuuti.
Non, dafa am solo, dafa am solo, tubarkalla.
Léegi nag su ko boolee, daf koy yóbbu yaram bi tàmbale.
Bee day beesaat, day beesaat, tubarkalla. Loolu mooy xob yi. Léegi nag ñu ñëw ci.
Mais yemul foofu, non, pare wu ma. Xam nga, xam naa temps bi xat na ndax yaa ngi xalaat daara ja, mais dañ koy tënk ndax garab gi dafa riis, mënuñu ko waxtaane sax.
Macha Allah.
Mais acide bi nga xam ni mooy hyaluronique itam. Hyaluronique.
Hyaluronique.
Su fekkee ni nit dafa am arthrose, rhumatisme, nerf sciatique, problème mu yax. Acide hyaluronique bi, acide bi dafa am solo, sëñ bi. Du ma ñëw sax ci ni muy mayee karaw parce que dañ yàqamti.
Day may karaw.
Bu gaaw, mais dama bëgg a dugg ci yax parce que ñi bëgg karaw, ñi mag, sama mag ñi, sunu yaay yi am problème mu yax, ñoo ko ëpp. Par exemple nit bu amee arthrose, xam nga cartilage, xam nga nit ñaari yax fu ñuy daje, day am cartilage, moo ngi mel ni ñaari weñ mu am fu ne benn caoutchouc. Cartilage yooyu mooy tax ñaari yax yi du ñu forotate ba muy metti. Nit ki buy jël màgget, waaw, pas màgget sax, wala mu am poids rek, yax yi commencé ak cartilage bi commencé usé.
Liquide bi day wàññeeku.
Commencé yàq. Ñëwaguma ci liquide bi. Parce que dinaa la duggal ci liquide, mais ñëwaguma ci liquide. Dama lay wax yax bi rek li ko téyee, cartilage bi ci diggante ñaari yax yi dafa am as ay ruq, ay cavité.
Tout à fait.
Yoo xam ne dafa am benn liquide bu ñu tuddee liquide synovial. Liquide la boo xam ne dafa riche, dafa bëri lool acide hyaluronique.
Dégg nga wax ji? Acide hyaluronique boobu nga xam ne moo nekk ci liquide bi nekk ci cavité, ci diggante, ci cartilage yi, ci wet yi, nga xam ni mooy lubrifier, mooy tooyal ba mu tooy yax yi pour bu ñuy frotté du bañ a am problème, ba pare cartilage yi du ñu gaaw a usé. Daf ko bari le, dara gënu ko, gisuma garab. En toute sincérité, meilleur garab ci moom ci wàllu rhumatisme wala arthrose. Donc dafa baax ci problème mu arthrose.
Moom si dem, kon moom si dem, moom li muy ñàkk fayda ni yépp ci ñun nii la mel.
Te gis nga ci àll bi dafa mel ci ay mbalit lañ ko sànni, seetloo?
Waaw, daanaka ci.
Ci mbalit yi dafa sax nii rek.
Maa ngi yéey rek.
Waaw, fi mu toll nii dara gënu ko. Mais nag nga ma ñëw ci li nga doon wax, comme dañuy dem daara ja. Mooy itam dafa baax ci problème mu karaw. Jigéen boo xam da ngay manqué karaw. Moom ngeen nga ko boole karité, batti ko, di ko diw sa bopp. Même bu dee xale boo xam ne dafa manqué karaw, nga dindi di ko bopp, diw ko ci bu baax, xale bu yàggee dafay commencer am karaw. Donc garab la boo xam ne itam moo tax ma la dafa riche en acide hyaluronique, dafay dimbali nit gannaaw bi mu riche nag ci ay xeeti potassium, magnésium ak yeneen. Kon ci tënk daal, ndax yaa ngi sóoraale daal.
Yaa ngi wax doom ji de. Doomu sidéem am na njëriñ de.
Doomu siddéem nag. Gis nga xale buy soog a judd. Nga xam ni am na xale bu ñu juddoo rek ba ci kanam commencé am ay biir bu taw yu métti.
Waaw.
Xale yi dañuy mujj ragg. Lu ne nga def ko. Doomu siddéem, ñam bi. Muy foy teef bi, su fekkee ni yaa ngi koy defaral xale, nga dosé ko nag, di ko ci jox kuddu gu ndaw suba ak ngoon, biir bi day arrêté, xale bi dafa jeexoon tàkk, day commencé jël taay. Même bu dee prématuré la woon. Même bu dee prématuré la woon. Mais itam moom, su fekkee ni da nga gis nit koo xam ne biir bi metti na ba muy say tey, ñu ne tey rek lay dee ndax biir bi metti, nga jël benn kuddu lem, nga jël ci Doom yi, yaa ngi ci foyteef bi, yaa ngi ci fruit bi, nga jël doomu siddéem bi.
xob yi.
Bu la neexee nga xooj ko noonu tuuti, boole kaag lem bi, jox nit ki biiram di metti kaas bi mu naan ko, day sedd ci saase. Waxuma la suba, ci saase, ak douleur bi lu mu tar tar tar, dafay dindi douleur, maux de ventre terrible ci nit bu mu mën a doon boo ko boolee ak lem. Moom nag doo ñam bi dafa bëri loo ko mën a booleel ci ay xeet, ndax moom itam, comme ni ma la wax, dafa riche en vitamine B1, riche en vitamine C ak vitamine E.
Doom bi.
Waaw, ak vitamine A moom doom bi.
Ah oui.
Moo tax même xale bu koy lekk da ngay gën a gaaw a jëm kanam di màgg. Mais moom itam dafa baax ci wàllu rein ak ci wàllu, ndax magnésium bi ci nekk ak manganèse bi, ak wàllu respiration, sëqët. Ñi am problème mu asthme.
Ah oui.
Problème mu sëqët. Mais itam tranquillisant la, somnifère la, dafay nelawloo nit. Dafay dalal nit ku stressé, koo xam ne guddi boo tëddee ba 2 heures du matin nga jóg, doom bi nga jël ko nekk bay tëdd rek xocc lu doy ak dosage bien sûr. Doom bi nag amul toxique presque. Ah, loolu moom dama la koy wax, comme xob yi ñoo ëpp danger ak xas.
Nga jël doom bi xooj ko, def ko genre jus.
Def jus, dafa neex.
Dafa neex, bien sûr.
Lekk ko guddi gi, da ngay nelaw tranquillement. Et puis dafa baax ci système nerveux central bi, dafay régulariser nit ki. Waaye nag amul lenn ci moom ci système nerveux central loo xam ne day laal hypothalamus bi wala loo xam ne dafay tax nit di am problème mu ngóoro. Non, garab la gu naturel bu baax ci diggante jigéen ak xale, diggante ku am cardiaque, garab bu bëri yërmande la.
Ñu ngi sant bu baax sëñ Gora Seye, yéen itam jàngeen jëf ci ànd beeg MMD Média. Loolu moo nekkoon tey reportage bi ñu leen jagleeloon ak waxtaan bi nga xam ni doon nañu ko def ngir ngeen am ci bénéfice, mën ci jariñu bu baax ci siddéem ak solo si nga xam ne am na ko ci dundu doomu aadama. Loolu moo ci nekkoon suñu xemmemteef ak suñu objectif. Ngeen xam ni toujours garab yi ñu dëkkal mën nañ ci faju ci wàllu xob bi, ci wàllu xas bi, ci wàllu car bi, reen bi ak dàtt bi, mais faaw ñu xam ko. Alors tey li génn ci wàllu siddéem, jigéen ji mun na ci jariñu, xale bi mun na ci jariñu, waxambaane wu mun na ci jariñu, wante itam mag mi nga xam ne xëy na mu ngi commencé jël âge mun na ci jariñu, ndax acide hyaluronique bi nga xam ne moo ci nekk, nga xam ne dafay contre vieillissement, daf koy xeex. Biokénéa daf ciy defar ay savon yoo xam ni dañu koy composé ak lu am doole ci wàllu acide hyaluronique ci siddéem ak yeneen i garab yu bokkut ak siddéem, nga xam dafay dimbali nit ki ci wàllu santeem. Acide boobu dafa am solo ci yaramu nit, ndax bari na ay xeetu tawat sax yoo xam ne daf koy dindi. Tey Biokénia defar na savon yu mel noonu, defar na itam yeneen xeetu garab mel ni H32.
Nga xam ni dafa baax ci jigéen ju am ay jafe-jafe ci wàllu règle, ay kyste ak ay fibrome, di la dimbali bu baax nga koy mën a faj ci anam gu mucc ayib, te lépp ci suñu garab yi lay doon. Ah, am na itam ci suñu garab yi yeneen xeetu médicament yoo xam ni Bio Kenya daf koy gëstu ci ay laboratoire, def ci ay composition, defar ci ay infusion, di symboliser benn innovation bu am solo boo xam ni cabinet boobu def na ko. Alors gën a ubbi nag ay fenêtre am, gën a yaatal ay banqaasam ba nga xamante ni bii nit ki dootu am benn problème ci di jëggaani loo xam ni moom lay fajoo. Xam ngeen ni sans doute nit ñi li ñuy ñàkk ci wàllu ordonnance bari na lool, te xam ngeen ni pratiquement pharmacie bi ñuy alimenté di ko dooleel ko dundal du bu Sénégal, parce que garab yi faneen lay jóge. Alors ñun ci suñu ay labo ak suñu ay boroomi xam-xam def nañu ay recherche ba nga xamante ni bi dafay avéré ni garab bii dafay faj lii, mu doon loo xam ni lu naturel lay doon. Kon faaw ñu dellu ci bio ndax dafa am solo. Alors ñu ngi sant bu baax waa cabinet Bio Kenya ci collaboration bi ak xam-xam bi ñuy baaxee Sénégalais yi, jàppale ñu ci ngir ñu leen koy jox ngeen di mën di faju ci wàllu bio, parce que mooy pajtal bi gën a wóor te mooy pajtal bi ëpp avenir te du am nag benn conséquence ci wàllu santé doomu aadama. Jaa ngeen jëf ci seen ànd bi ak seen émission Al Irshad, ngeen ko doon seetaan ci MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, di partager itam suñu ay vidéo, permettre ñi nga xam ne ñëpp xëy na mënuñ ci am accès ñu mën a jariñoo, mën a bénéficier wu ci vidéo yi ginnaaw bi ñu ko seetaanee ba noppi. Ñu ngi leen di jox dox daje ay bis bi ñu dëgmal ak beneen numéro ci Al Irshad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.